Dama jóge Wakaam di dem sama école di jàngi. Sama école moo ngi IPAM, moo ngi nekk en face restaurant Baie Dallon, après prolongement mine école normale bi rek. Ma yéeg 43 bi, ma yéegee 43 bi, maa ngi taxaw ci côté receveur bi nii, taxaw ci fenêtre bi, daal di wéeru ci grillage receveur bi. Léegi grand bi moom dafa ñëw taxaw sama wet, dañoo taxaw man ak moom côte à côte lañ taxawee, maanaam suñu ñaari mbagg yi nii ñoo aligné nii, man ak moom ñu taxaw. Léegi bis baa ngi xat nag, oto bi ci dem. Léegi grand bi moom mooy puus ci fenêtre oto bi. Ma ne man dama jàpp ne li oto bi xat moo tax mu di ma puus. Façon bu nekk nag taxawee naa ko, maa ngi koy xool sax, maa ngi naan kii de ku ñàkk yërmande la, mu jàpp ma di ma puus nii rek ci fenêtre oto bi. Kii de amul yërmande, bu doon keneen de dinaa jéem a avance sax wala genre. Maa ngi wax yooyu yëpp sama xel. Ndekete grand bi ni ñu taxawee noonu côte à côte, ah, dafa jël sexe bi mu indi ko ci côté bi, indi ko ci côté bi de, daal di ma ko dës, di ma ko dës nii de. Man tam ci sama wet gi foofu la ma ko doon dës. Man j'avais pas compris. Man daal benn instant affaire bi dafa bizarre ci man trop trop trop. May déplacé wu, grand bi di ma gën a percuté. Léegi après ma par hasard nii ma def nii xool, gis na yére bi xaw na mel ne luy tooy genre daal, yéreem bi ci côté bi nii. Ma ni wax lii lan la? Ma xool bu baax daal di naan. Bi ma comprendre nag ma tiit. Bi ma tiitee daal di génn ci ruq bi ma duggoon, ma dugg ci biir oto bi di ko xool nag, di ko bàyyee xel. Bi ma génnee, beneen xale bu jigéen daal di ñëw jël sama place, mu continuer di ko def xale bu jigéen bi, mu continuer di ko def xale bu jigéen bi, ba xale bu jigéen moom tam génnaat. Léegi nag sama xol bi jeex, mënuma ko muñ. Ma ne ko: "Grand, ñàkk nga fayda." Mu daal di jëlale kii ne benn am bekkul. Ma ne: "Waaye yow kan ngay wax ak?" Léegi bugguma ko weer. Ma ne ki may wax ak di xam na boppam, ki may wax ak xam na boppam, nekk ci oto bi rek di sësuwaate. Léegi après mu sëgg comme si nekkul moom. Ma bañ wax ju bari, ñu naan kan la, kan la, ma bañ wax bu bari, ma noppi. Ñu dem dem dem, côté boobu dafa bari embouteillage. Ñu dem a dem a dem ba ci côté école normale bi noonu rek, di waaj a jël rond point boobu nekk ci suuf pont bi pour dem école normale. Mu di ko def nag beneen xale bu jigéen koo xam ne nii moom xam naa melut comme man. Léegi xale bu jigéen bi tam daal di naan yëkkati, daal di ne ko: "Yow yaa ngi may sësu rek." Receveur bi mu ne ko: "Kii nan ngeen di taxawee nii? Yéen du ngeen bàyyi ku ngeen gis ngeen ne da leen di sësu. Kii yéen a ngi taxaw, toppul sa ginnaaw sax nga ne moo ngi lay sësu." Ah, xale bu jigéen bi ne ko: "Yow sa yoon nekku ci, moom mii may wax ak xam na li may wax da rek." Xale bu jigéen bi daal di yëkkati yére bi. Mu yëkkatee yére bi, ñoo ngi gis mu jël sexe bi dem yóbbu ko ci côté bi. Mu daal ne leen moo ngi nii. Oto bi ñëpp commencé di wax. Ma ne leen nag sànq bi ma doon wax, moom mii laa doon wax ak, dama ko doon suturaal, waaye moom suturaalul boppam. Coow li ne kurru ci oto bi ba ni ma yeggee sama buntu école ma wàcc. Wóor na Yàlla, doy na waar trop trop trop. Man xaw ma xale ci xale góor yi dañu feebar, xaw ma lan moo leen dal.